Ñu fi teew ñëpp, man Amina, man moom ku ma xam xam ne lii musuma ko def, mais tey boo jëlee ses responsabilités toog, caméra yi yëpp wër la, man lii maa ngi koy musa doog a dund te Pastef moo ma ko def loo. Man li may laaj lenn kese la, xanaa jub jubal jubbanti bi su ñun rek la yam. Man loolu laay laaj, ndax mënuñu boo di woote boobu ba léegi jub jubal jubbante, jub jubal jubbante, te su ñun rek lañ koy essayer. Bu ñu jàppul Boy Dakar tey, ñu ngi jàpp Làmmiñu Daaru, te ku xam Làmmiñu Daaru di nitu kersa, lu mu xam projet bee ko moo lu mu dund projet bee ko dunduloo. Te mun ñun ñëpp ñu fi toog, lu ñu dund lu ne projet bee ñu ko dunduloo. Te da ngay génn taxaw sa buntu kër sax, ñun ñi naan la, say dëkkandoo naan la, yéen la li ngeen doon wax gisuñu si lenn, ana li ngeen doon promettre Sénégalais yi? Te donte 10 personnes la, Amina convaincre na leen pour ñu ñëw ci projet bi. Seydina Ousmane nag, lii may wax nii yow laa koy yóbbante, mooy que ñi leen naan sa booy yi dañoo réew, booy yi dañoo réew, booy yi dañoo réew, jublu ñu si lenn nag pour ñu décourager ñun ñu toog, parce que bëri na si ñoo xamante ne tey ñi ngi découragé te ñuy wax booy yi dañoo réew. Bu fekkoon beneen parti bi moo ko doon wax sax mu du ma naqari, parce que dañ leen a won seen reewande ba ñu jëlee leen fi. Mais ñiy tudd suñu reewande mooy ñan? Suñuy leader, suñuy leader politique ñoo koy wax. Xool leen, dañoo réew, procureur na autosaisir pour lan? Pour lan? Ñun ba ñuy xeex nekk ci réseaux sociaux yi di ndal ndal say famille, ku nekk di woote fu nekk naan leen wax leen diw mu bàyyi réseaux sociaux yi bala ñu koo jàpp. Danga naa toog sa fay sa téléphone fay une heure de temps ñi lay wëri. Man sama téléphone fay na, sàcc nañ ko, dem naa manifestation, sama téléphone ñu sàcc ko. Sama papa dafa dem ba central di ma fa wëri ndax foogoon na ne jàpp nañ ma. Kon lan moo ko waral? Projet Pastef, projet Pastef moo ko waral. Boy Dakar ñaata yoon la fi toog wax ay dëgg te mosuñu koo jàpp? Li kii rek laay lu Njaay Tuuba laay wax laay sulu ñëwaat mus Macky Sall musu ko woo. Léegi lan moo tax tey ñu war a dem ba tey ay vidéo 5 ans ci ginnaaw ñu naan procureur na autosaisir, te procureur su ñun rek lay autosaisir, su ñun kase? Ñun nag lii ñu def nii du benn leader moo tax ñu def ko de. Ñun suñu leadership la ñuy waxal, muy Seydina Ousmane. Njabootam bii nii ñoom ñu dénk lijjantiwuñu sax, sentiruñu suñu présence, sentiruñu ko, parce que à chaque fois ñu ngi naan bàyyi leen foofu, dañuy romb ci mbedd sax ñu ñuy dénigrer, dañu nuyu, duñu nuyu, duñu nuyu booy, parce que ñu ñuy dañoo man daal je sais pas c'est quoi acharnement bi lan la, mais ñun Ousmane Sonko moo ñu bàyyi ci projet bi. Buñ ko continuer di ko défendre, c'est parce que Seydina Ousmane moom la ñuy topp. Ku yaakaar na nag ñu ngi sa ginnaaw di la topp, nax nga sa bopp. Tey Seydina Ousmane tey du xëyoon xëy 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 ne damay génn Sénégal, bàyyi naa lépp, ñu àndandoo ak moom génn Sénégal bàyyi lépp, ba ñu xam ne ñun topp ñu leen, topp ñu leen, Seydina Ousmane la ñuy topp. Kon nag lii acharnement bii dañoo bëgg mu jeex. Woote bu ñu woote nag du wooteeg reewande, du wooteeg dara, juste dañoo sonn, dañoo sonn di jaabante sibeer, amuñu xëy, amuñu gont, jàppalew ñu. Fii ñu fi nekk, ku si nekk da ngaa am sa métier, mais boo di bindee sa projet yóbbu deex sax pour ñu financer wala FONGIP, c'est tout à fait un problème. Ñu bëgg ñoo topp di ñu jaabanteloo biir cyber, di ñu defloo yu kenn xamul. 1000 francs, 1500 yu ñu am passé nañ ko. Sa càmmiñ ngoo romb ku ci mel ni Oustaz Thiam, mën na ko jox ma 1000 francs damay ñibbi. Mënuñu see dëkk, mënuñu see dëkk, dañoo sonn. Léegi nag lii nag demande nationale la. Seydina Ousmane, ñu ngi lay woo, sa njaboot sonn nañu, maar nañu, taay nañu te damm nañu. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi nag.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di siyaare ñëpp, kenn ku si nekk la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñu fi teew ñëpp. Mun naa wax ne lii c'est une fierté. C'est bon ah. Mun naa wax ne lii c'est une fierté, ndax lii mbooloo mooy doole. Boo leen nekkee ci benn mbir, day toog benn instant ngeen toog xoolaat lu bari, c'est important. Moo tax conférence de presse bi dañ ko indi uniquement pour waxtaan li nga xam ne moom la Sénégalais yi war a xam, parce que créateur de contenu yombul.
Da ngay ñëw chaque jour que jëfee di am loo xam ne foog nga dem di ko jëli pour di jox Sénégalais ñi nga xam ne la plupart say followers lañ. Loolu c'est important, kon tàccu leen seen bopp. Beneen mbir bi mooy dinaa ko wax mooy li jëm suñu ñaari frère, muy Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar, ñaari gor, ñaari champion, ñaari nit yoo xam ne ils se sont battus corps et âme pour projet bi ba Yàlla def tey fu mu yegg si tey jii. Li xew nii nag mën naa wax ne nattu la, mais Yàlla na ko suñu borom teggi ci jàmm ak salaam. Beneen bi mooy dinaa wax ci Boy Dakar tuuti, fësaale tuuti ci Boy, ci Làmmiñu Daaru. Boy Dakar jeune la boo xamante ne Maroc la nekkoon, ñëw Ndakaaru ñibbisi ndax projet bi. Bu mu ñëwee fii nii amul lu muy def suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon muy défendre le président Ousmane Sonko, amul dara lu mu ci am. Ñu koy traqué, muy dugg Thiès fu nekk ci àll yi di fa dem ngir réewam. Làmmiñu Daara idem, la même chose. Ñooñu ay nit lañ yoo xamante ne man pour man bu ma jàkk bu ma toogee fii foog ma wax ci ñoom, c'est important. Dugguñu kaso ci Macky Sall ki nga xamante ne traqué nañu, rey na suñuy doom, jël na suñu alal. Sénégal mu jël 90% ci wàllu dette def ko teg ko ci réew mi. Tey réew mi nu mu nekkee nii, métti bi mu métti, c'est grâce à lui. Te là ça je le dis, amul benn président au monde boo xam ne yow ñëw nga ba jiite sa réew, dem ci fee ba pare wëlbatiku di yàqal sa réew. C'est la moom moo ngi soog a am te Macky Sall moo ko def. Sénégalais yi, dama bëgg ngeen xam benn affaire: ñun ay créateurs de contenu lañ, mais lan pour Pastef, Ousmane Sonko amour moo ñu sonal ak moom, dañ ko bëgg te mbëggeel googu kenn ku si ne tegu ko sa bopp.